Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu nañu am mbégte mu yaatu ngir ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës dina bokk ci BRT bi, mu di bus rapide transit. SM yu njëkk def na ko naka tey ji. Liñ ci jéem a xam mooy fexe ba lu aju ci résistance bi ak fiabilité bi ana nan la tëddee. Ci woowule wàll nag, njiital CETUD di yëkkati kàddoom di sàkku ci askan ñu dugal si loxo bu baax a baax, lëkkaloo ak kilifa yi ngir mën a gën a waggar ci li nga xamante ne ji moo di BRT bi. Diwaanu Médina Course, ginnaaw raay, Daaru Ngalel ak Jawling, ay quartier la ñuy nekk ca diwaanu Ndar. Jamono ji ñoo ngay tëmbaka buuc ci ndoxum taw mi. Inondation fa am, askan wa tëgg seen gémmiñ di sàkku ñu wàllu leen ndax sonn nañu, ku leen ŋaccal ndox ma la ñu bëgg. Daañu waxtaanee it wàllu njënd ak njaay ci jën ak ni mu seere, rawatina yaboy bi nga xamante ne ji ak yombam taxoon na bu njëkk ñu bari ci askan wi di ko boole ci la ñuy dunde. Jamono ji nag mënee su ko laal. Dinañ leen demal ci yenn marché xool yaboy bi, daañu dugg ci kër yi xool yaboy beeg ni mu seere rek ni ko borom kër yi di jooyee. Mbokki chrétien yi di waajal pèlerinage fas ko yéenee amal kon suba 23 ci weeru ut ca la ñuy jóge fii ci Sénégal. Pèlerin yi toll nañu ci 400, njëgu voyage bi mi ngi toll kon ci 3 millions. Daañu ànd ak leeral yu bàyyi ko ci comité interdiocèse national pèlerinage catholique ngir xool ana wattaay yi fan la toll ak mesures yi nga xam ne jël nañu ko ci. Mbokk yi, li mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen tax xerlu ma faram fàcceel leen ko. BRT di bus rapide transit def na essai yu njëkk tey jile, mu di étape bu am solo nag ci mën a def xayma am takk bu wér ci résistance ak fiabilité BRT bi. Mu di ndaje moom it directeur général bu CETUD jaare na fa yëkkati kàddoom di sàkku ci askan wi ñu lëkkaloo ak ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi, rawatina ñi ñuy dénk BRT bi, ngir gën a mën a kon waggar ci googile boobile bus. Ñu gis ne kon tey jii bu sottee dana am lu bari loo xam ne dana ko jur ci wutal ndawi réew mi am xëy. Reportage ñu ànd ci ak Thioro Mbar Ndiaye Seck, Yaya Diallo.
1000 ci ay liggéey, 300 000 ci ay tukkikat bés bu jot, lii la ñuy xaar ci bu bus rapide transit bile tàmbalee.
Projet bi tamit dina indi 1000 emploi, 1000 xëy lay indi ñu jagleel ko ndaw yi, moo tax yàq waru cee am. BRT bi dina def bu ñu dawalee ba ay weer jàll suñu ginnaaw daanaka 300 000 passagers par jour. Ngeen jàpp ne bis bu nekk 150 passagers lay jël.
Manifester yi amoon ci réew mi ci at mi sonaloon leen lool, ñoom ñile ay milliards lañu ci ñàkk.
Liggéey bi am na luñ ci yàqoon lu bëri ci manifestation yi weesu, ñu ngi koy xayma ci lu ëpp 5 milliards. Teewul nag sunu yitte yëpp mooy ànd ak ñi war a def liggéey bi liggéey ko. Ñu ngi ci def sunu kemtalay kattan te yaakaar nañ ne dina sotti bu neexee Yàlla. Mu nekk tamit occasion pour man pour ma sensibiliser population bi, waxaat jeunes yi ne projet bi seen projet la.
Lu ëpp 80% boo jël ci liggéey bi lépp yemb na. 70% boo jël ci woto yi jot nañ ci, kilifa yi am ci mbégte.
Sunu yitte yëpp mooy ànd ak ñi war a def liggéey bi liggéey ko. Ñu ngi ci def sunu kemtalay kattan te yaakaar nañ ne dina sotti bu neexee Yàlla.
BRT bile di ab innovation bu am solo bu état bu Sénégal daal di amal. Li ko wundu rek bokk na ci xeex embouteillage yi nga xam ni at mu jot Sénégal dina ci ñàkk ci lu tollook 900 ci ay milliards.
Jawling, Pikine, Daaru Ngalel, Médina Course ak Ginnaaw Ray ay dëkk la ñuy nekk ca Ndar. Ñi ngeen koy gisee nii, askan wa sonn nañu. Li leen sonal mooy ndoxum taw mi. Diwaan yu bari dañoo taa jamono ji, tax nag ñu tëgg seen gémmiñ ji wooteek wàllu. Seen bëgg-bëgg mooy ñu xittil leen, ŋaccal leen ndox mi, bu ko defee ñu mën a dellu seeni kër. Reportage ca Ndar, Ousseynou Diop, Habib Seck.
Ginnaaw taw yu takkarnaase yi ñu nemmeeku ci diwaan Ndar géej, mu mel na dem beeg dikk bi jamono jile dafa metti lool. Li ko waral nag bokk na ci ndoxum taw bi nga xamante ni day jàllañoo ci dëkk bi. Ci avenue Général de Gaulle, Diawling, Daaru, Pikine, Ginnaaw Raay ak Médina Kous, daanaka askan wi fa nekk jamono jile ñu ngay dund lu metti, seeni kër yi ndox ma dugg ci biir.
Lii ndox mi fees dell fii, suñu njaboot ne si, suñu yaay ne, suñu papa ne si.
Bëgg dem la fi benn xale dee si biir ndox mi fii, ba léegi kenn jàppale wuñu si. Ndar gi fii dafa métti, nanu jàppale état, nanu gestu.
Ñoom askan wi nekk ci Daaru nag, léegi li ñuy def mooy dañuy cotiser seen biir ngir mën a am carburant daal di mën a génne ndox bi.
Waa koñ bi chaque at ñooy jënd gasoil, barke Serigne Touba, chaque at ñooy jënd gasoil, ñoo koy màjjal. Waaw, suñu sa état daal, suñu ñu boole pôle bu ñu sol, nañ ñu jàppale tey Yàlla tax.
Ci quartier bii di Ngallèle itam lu ni mel la ñu gis, askan wa ñu ngay ñaan wàllu, jàpp ni sax seen maire bi lay di Mansour Faye dafa war a ñëw jàppale leen ci liggéey bu ni mel.
Am ñu fu ñu jaar ba génn, oto yi mënuñu daw, nit ñi mënuñu xuus, ndox yi jaxasoog ndoxu foos yi, dégg nga, foo jaar ndox la jaxasoog ndoxu foos, xasoo xur, kenn amul fa teg sa tànk.
Xaar yow da nga war a jóg ñëw def solution, ñëwal nga xool situation Ngallèle ni mu demee, ndax kat ñun Ngallèle la ñu am. Su ma ko masaan wax tey tàppe naa ci porte yu bare ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, nga xam boo leen fëggee ñu war ñëw taxaw, koo ci woo du jël téléphone am, koo ci woo du jël téléphone am, autorité yi fi nekk. Yow nag man yow laa am pour wax ak yow, monsieur le maire Mouhamadou Mansour Faye.
Ci Ndar moom, ginnaaw taw bi, askan wi ay jafe-jafe la ñuy dund, waaye nag askan wi nii la ñuy dundee ay at a ngi nii bu fekkee ni sax kilifa yi ñu ngi ciy wut ay saafara, mu mel ne mbir mi dafa taggatémbe.
Alioune Badara Samb mooy gouverneur Ndar, àdduna jëmee ci matuwaay ak yéene yi état bi am ngir xitili askan woowee di dund ci ndox mi, ñu teewlu ay kàddoom.
Lañ fa gis mooy am na dispositif de pompage, mais difficulté bi ñu am mooy fi ndox mi piégé wu, réseau ba fa nekk réseau eau usée la, mais day bu ndox mi bare day xaw a daal di xaw a fàtt tuuti ak comportement citoyen. Dinaa ci ñëw léegi bu ma ñëwee ci ginnaaw raay ba nga xam day yéex lool pour que ndox mi mën a jaar ci réseau bi dem. En attendant, ci digg bi am nañ fa benn électropompe boo xam ni moom lañ fa fas yéene teg incha allah fii ak 2 wala 3 fan. Pompe donc problème tuyau yooyu ñu amoon jot naa ko léegi, incha allah daan lañ ko jox ñu mën a pomper foofu di sànni ci terrain bi. Foofu nag ñu teg fa benn électropompe, mooy pompe yoo xam courant lay dawee. Difficulté bi nga xam moo ci ëpp solo nag mooy biir kër yi dafa am ndox, parce que yooyu li koy indi quelquefois mooy kër gi day suufee par rapport ak tali bi. Bu kër gi suufee par rapport ak tali bi nag, la koy mën a saafara mooy ñu am moto pompe yu ndaw, nit ñi mën di xëcc ndox mi di ko génne, wala camion hydrocureur, wala nit ñi di assolé yi demee noonu. Mais en tout état de cause, comme organisation communautaire am na li nga xam ne gis nañ ko ci ay alors jeunes yu organisé GIE sous l'encadrement de la mairie, bu ñu jógee dañuy xool moto pompe yu ndaw yi ñu am yëpp, dajale ko, mën leen ko injecté.
Li ñu diggee woon mu di yokk salaire liggéeykat yi, ba léegi jëfewuñu ko ci entreprise yi. Ki ko xam ne moo di Mody Guiro, mooy secrétaire général bu Confédération nationale des travailleurs du Sénégal. Ma nga woon ci diwaanu Kees, fa la sàkkoo ci état bi mu bàyyi xel loolu, lijjanti ko entreprise yi, ndax jamono mitti na te payoor gi mayetul nit ñi ñuy mën di faj seeni soxla ni ñu ko bëggee. Reportage ca Thiès, Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Jot na ñu dumooyu politique bi te jublu ci jafe-jafe liggéeykat yi, di ay kàddu yu Mody Guiro, secrétaire général bu CNTS, rotal fii ci diwaanu Thiès bi mu doon dajeek ak centrale syndicale yi bokk ci syndicat.
Politique bi am na solo, waaye ñun aussi am nañ suñu préoccupation, te suñu préoccupation nañ ko bàyyi xel. Ñun daal plan d'action daañ ko traité. Muy yoo xam ne ñu ngi xaar am espoir, waaye politique bi topp nañ ko rek ba kenn waxatul ci loolu dara.
Moom mii de nee na jamono yi nag li ko gën a yitteel moom mooy fexe ba liggéeykat yi am nekkin bu baax, yokk salaire yi. Ñu gis ne liggéeykat yi ñu bëri dañoo nekk ci jafe-jafe.
Ñu interpeller aussi ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi, ndax comme niñ ko xamee, dund bi cher na, metti na, nit ñi seen loxo jotul seen gannaaw. État war na am ay mesures yu war a ko na jël, ay stratégie pour seet nan lañ fexe ba dund bi di wàññeeku. Malgré effort yi muy def, gis nañ ni du feeñ.
Moom mii de dikk na ci accord yi nga xamante ne xaatimoon nañ ko seen diggante gouvernement bi, waaye nee nañ ba léegi am na lu bëri lu des.
Li nga xam ne lii mooy dem ci augmentation yi nga xam jël nañ ko, war nañ ko def, yenn patron yi ne duñ ko appliquer, yenn secteur yi nga xam mooy parapublic ne mënuñ ko appliquer parce que simplement arrêté d'extension bi génne wuñu ko, te ñuy xaar aussi direction du travail, ministère du travail génne ko. La nga xam ne arrêté nañ ko ak gouvernement bi ak président de la république, mu ñu supprimer la nga xam mooy arrêté bi ŋànk mbiru équivalence.
Ginnaaw jafe-jafe yooyu nag, kii di Mody Guiro nee na nag jamono yi nag am nañu njàqare, ndaxte organisation syndicale yu bëri nag dañoo déposé ci ministère de l'Intérieur pour am seeni récépissé, waaye nag ba léegi yéex na lool, ñu ci bëri jotuñu seeni récépissé.
ABDS mooy Association des boutiquiers et détaillants du Sénégal, muy kuréel gi jaboote jaaykati bikit yi ci réew mi. Ñaawlu nañu Free Money ak niñ leen ko gàccee. Ñoom jaaykat yi ne bu ñu moytul nag ci far boycotté, maanaam du mooyu Free, bañ a wax ci lennam, bañ a jaayati lennam, ci la ñu jëm. Coppite yi nga xam ne andi nañu ko, jëlee Easy def ko Free Money ak ya ca laxasu, mooy yàq seenub liggéey. Basirou Fall mi ngi bokk ci association bi, ñu déglu ko ak Abdoulaye Paté Anne.
Parti politique mooy kuréel bi nga xam ne moo gën a dëppoo ak lii ñu bëgg a def ngir réew.
Nous présentons notre inquiétude et notre compassion pour les utilisateurs de Free Money qui éprouvent d'énormes difficultés depuis un bon moment. Le changement de la formule Easy à Free Money a créé beaucoup de problèmes pour la population, les boutiquiers détaillants en particulier. Nous avons tous constaté une rupture récemment. Même si ce n'est pas un boycott, cela lui ressemble énormément. Car les boutiquiers n'ont pas utilisé cette formule proposée par Free. Aussi, la manière ne correspond pas à nos attentes. En effet, on ne peut pas à chaque transaction aller vérifier si notre commission est positionnée ou pas. C'est une perte de temps énorme et un défaut de conception grave pour les ingénieurs de Free Money.
Ñu ngi jéggalu ci kàddu yi Bassirou Fall yi, ay tubaab lay làkk, jombul Chérif Diop dana leen ko tegal ci xibaar yi 20 heures yi. Luñ ci mën a dolli rek mooy kilifa yu Free yëkkati nañu seen kàddu di leeral. Directeur marketing bu Free di Cheikh Thiandoum xamle na ne ñoom jaaykat yi na seenum xel dal, ndax du am benn coppite bopp danañ ko ci def. Lu ñu mën di def lu leen di jariñ lay doon. Cheikh Thiandoum, ñu déglu ko Aminata Mbare Sow.
Suñu stratégie commerciale, dañu indi benn coppite bu ndaw ci ni ñuy distribuer suñu forfait yi ak suñu crédit. Loolu ñoo ngi ko def depuis le 8 août. Ci loolu ci la ñàkk déggoo bi am suñu diggante ak ñenn ñi ci suñu réseau de distribution yi, parce que li may fàttali mooy ñi ëpp ci suñu réseau bi amuñu benn problème. Donc li ci xew moom mooy bu njëkk ba dañuy jaay, moo xam carte la, moo xam Easy, dañuy jënd ak 6 %. Tey jii réseau de distribution bi commission boobu de 6 % lañ continuer di am. Li ci tegu moom mooy par mesure de transparence, tey jii chaque fois que ñu jaay, moo xam benn forfait la, moo xam benn Illimax la, moo xam benn forfait internet la, moo xam dañoo jaay crédit, à chaque fois dañu jot message bu leen di wax lii ngeen jaay, lii moom mooy seen commission. Ñun jël nañu décision recevoir leen semaine prochaine, toog ak ñoom waxtaan ci biir famille, parce que benn famille lañu ñun ak ñoom, waxtaan pour trouver solution ci bépp problème boo xamante ni ñoom yaakaar nañ ne am nañ ko ba gindikonte. Aujourd'hui, les revendeurs ont la possibilité de vendre tous nos produits à travers le même système, c'est-à-dire.
Waxtaane leneen mu di wàllu napp gi, waxtaan ci jën yi ak yaboo yeeg ni mu seere jamono ji. Mënee su ko gis ci marché yi, fu ca mel ne ca Yoof, jaaykat yi ñi ngi ñaxtu ñàkk gis gi am ca yooyu am na, waaye dafa seer. Loolee nag nappkat yi ne dara waralu ko lu dul ñuy jël géej gi jox koy doxandéem, ñu di ko caxat caxatee, tax ñoom mënatuñu am yaboy wu ñu indi ci réew mi. Ñi ngi seeti pexe nag am ta ñooñ sax la ñuy nappi moo di jën wi ñu naan sun sun. Reportage Habib Faye ak Jafara Ba.
Yebay laaw amatul Sénégal. Ñun dañu ale si yebay ndax gisatuñu yebay. Mool yi léegi xam nga la ñuy nappee suun suun, xam nga suun suun moom la mool yi di nappe léegi, amatuñu yebay.
Jafe na lool ngir nga teg ko bët yabooy fii jamono ji. Tefes gu Yoof, jaaykat yi ñoom ña ngay ñaawlu bu baax lañ ko gisatul. Ñenn ca ñoom ne faaw ñu dem ca yeneen gox yi ngir mën koo tëggat.
Te man géej naa ko saam yàgg na, te moom rek laa daan liggéey fii chaque jour. Boobu mosaan ñëw yabay rek nga fi fekk mërëg bu dijji nag, waxuma yabay tas bi de, mërëg bu dijji.
Yabay c'est rare, xëy na amul actuellement. Peu de gens ñoo koy am sax, ñi dañuy génn sax pour am ko. Gëj naa ko am, yàgg na. Sunu gaal, sunu géej gi gëj na koo génne.
Muy kàddu yu Maam Baba Sène mi di dëggal, moom ab nappkat la. Moom mu ne dara waralul jafe-jafe gi ñuy dund lu dul nañu joxe licence de pêche yi biir géej. L'état wu Sénégal dong moo ci amuk pexe ngir saafara jàngoro ji.
Yabay bi daal du denn lu dul bato yi. Ñun Sénégal licence de pêche rek ñoo ñu sonal, parce que yabay bu njëkkoon daawoo toog benn fan te gaal yi teeruñu ko. Léegi man nga campagne mën na ubbi ba campagne jeex, gaal yi ñetti yoon la ñuy jàpp yabay wala ñeenti yoon. Te yabay bu njëkkoon kees 10 000 la daan jar wala 15 000, bu seeree ba seer ba seer 25 000. Mais léegi yabay bu mënee dem bay jar 100 000 ak 75 000, nga xam ni géeju Sénégal yàqu na. Te ñu ko teg état bi la.
État bi moo war a wàññi licence de pêche parce que ñun mool yi rek xajuñu si géej gi.
Njëgu yabooy gi nag jéggi na dayo jamono ji ci marché gi.
Te yaboy bi nga gis nag mooy jàpp jën yi. Léegi nu ñu amee ci jën, yaboy bi mooy jàpp yax yi, mooy jàpp kocc yi, mooy jàpp coof yi. Loolu léegi amatul.
Ah waaw, lu amul kay il faut mu cher. Tout ce qui est rare, il faut mu cher. Ay benn nit a koy am ak ñaar fu du yomb voilà.
Yabay moom ba boo ko gisee ba nga kaa gisati yàlla xam kees yabay 10,500, loolu foo koy jaayee? Loolu moo dina ko yóbbu géej.
Yii de maa ngi ko jaayee 100 000 francs, te yi ay saam 100 lañ ko daan jaayee.
Lañ ko mënta gis ak it na mu yokkee, loolee waral na ñu dox suñu tànk dem ca njabootu Géyeen. Fii ndoobu moom mooy togg tey. Moom mi ci suba demoon na ci marché gi, waaye ngir mu gis yabooy gu mu sàppalee ci nam gi doy na waar, te bu njëkkoon sax mu ne dañ ko daan maye.
Da nga daan wàcc géej jëm ñu may la nga ñëw sàppali sa cin. Amatul, gisatoo sax yabay si tefes gi. Tefesu Yoff gisatoo fi yabay. Yabay pour nga am ko da ngay dem marché central wala nga dem Jiwaalo instant bi mooy tax nga am yabay, waaye pour tefesu Yoff gi gisatoo fi yabay.
Ceebu jën gi mu fas yéene togg tey mu ne du saf li dig yabooy.
Yabay instant bi ndigi moolee si mënul jot, kon ñu togg mënuñu si jot, ndax ba fi ma lay wax ni moo liy gétti sun sun la ñuy géttee, te xam nga kuy dem ba géttee sun sun amatoo pexe. Démb marché central laa jóge, bi ma laajtee kees yabay dana mi ngi jël 10,007. 10,007 boo ko jënd jee ba ñëw galaas ko day nekk 10,008. Normalement paan bi pour nga am si dara 50 000 nga koy jaayee, te mool yi mën nañu jënd paan yabay 50 000 di ka meebe.
Yabooy jamono ji ci géej gi kenn mënatu koo napp. Nappkat yi ne ay jafe-jafe yu bari lañuy am ngir gis ko. Waral na ñoom itam, waral na ñoom léegi la ñuy jëfandikoo moo di sun-sun, di ab jën goo xamante ni moom la ñuy meebee ngir mën a am napp gu baax.
Habib Faye, jërëjëf. Waxtaanee leneen ci xibaaru timis yi mooy wàllu diine ak mbokki chrétien yi waajal pèlerinage bi ñi fi war a bàyyeekoo fii ci réewum Sénégal suba ci àllarba ji yemook 23 ci weeru lañ fay bàyyeekoo. Toll nañu nag ci 400 pèlerin. Njëgu voyage bi nee nañu ñu ngi ko xayma ci 3 millions. Comité interdiocèse des pèlerinages catholiques di xamle ne matuwaay yëpp jël nañ ko ngir lépp tege ci yoon. Cheikh Diop la ñu ci yandal ci leeral.
Ñoom ñi lee di waajal dem fa nga xam ne nag moom moo di ca lieu saint bu chrétienté, monsieur ak madame Diène, ñoom ñi lee di aw couple woo xamante ni ñu ngi wàcc ngir rek dem foofee amali ñaan.
Dem Rome moom, chrétien bu nekk loolu lay ñaan. Soo nekkee chrétien moom, ça veut d'abord mooy nga dem Rome, nga dem Terre Sainte, topp ci tànku Jésus-Christ.
Mottali sama ngëm, di ñaan Yàlla mu gën a yokk sama ngëm ci moom, mu xiir ma ci boppam. Loolu mooy sama principal souhait, Yàlla may ma ngëm gu takku ci moom, ma mën di feddale kóllëre googu fépp fu ma nekk dans ma vie.
Pèlerin de la communion nekk thème wi nga xam ne nag daal nañ koy jukki ci atum ren. Li ko waral bokk na ci.
On doit toujours être ensemble. C'est surtout ce qui est important parce que nous formons une seule famille.
Communion, na ñëpp nekk benn, na ñëpp nekk benn, àndandoo. Koo gis muy musulman bi muy protestant bi, ngeen nekk benn ci Yeesu Krista, nga def comme sa bopp ci Yeesu Krista.
Ñu ngi toll ci 400 ci ay pèlerins yoo xamante ni war nañu dem ca Rome. Comité interdiocésain, comité bi yor wàll wi nag di xamle yenn ci ay bërëb yu sell dañ fa dem.
Sonn ca nguurum Ponce Pilate, dee ca croix ba, dee te ñu rob ko, mu dekkaliku ca ñu deeña. Ngëm googu la ñuy dundee ca Yerusalem. Ñu dem ca Rome ndax seeti te teral itam sargal ñi ñu jiitu ci ngëm gi di apotar ya ca Rome, di ca seede itam suñu ngëm ci benn jàngu daal bu sell te sosoo ca apotar ya. Ñetteel ba di ca Lourdes, di teral suñu ndey Mariama, di ndey suñu borom Yeesu Krista.
Bépp matuwaay bu war ci wàll wi nag dañ ko jël ba mu mat sëkk. Ñile fas yéene fee jóge niki ëllëg yemook 23 ci weeru août ngir rek amal ñetti ay bés yoo xamante ni dañ ko fa amal mu ñeel.
Waxtaane wàllu politique ak élection présidentielle yi ñu seen ci réew mi 2024.
Kuréel gi di Mouvement S'unir pour demain jano ak taskatu xabaar yi, lañ ca xamle mooy bëgg nañu candidat yépp ñu déglu leen ngir xool ana ban taxawaay la ñuy indi ngir saafara tawatu ndaw ñi, mu di wutal leenum xëy, lu mel ni immigration clandestine bi ñuy dund, mu di mbëkk mi ñu daal di koy dakkal ak yeneen. Loolee ñi ngi ko xamle ci jano boobu doon nañu ko séqal ak taskatu xabaar yi. Ousmane Senghor la ñuy déglu, mooy njiital Mouvement S'unir pour demain. Ñu déglu ko ak Modou Diop.
Danañu waxtaan ak candidat yi nga xam ne xam nañ ne candidat bii di ko tax a jóg mooy askan wi ak jeunesse bi, ñu ànd ak moom dooleel ko. Te boo jëlee nag plus de 45 mouvements fii ci réew mi Sénégal, ñu ngi ci 45 départements, donc mën nañ ne département bu ci ne am nañ fa représentant. Jeunesse bi, ku jàppale jeunesse bi, jàppale nga jigéen ñi, jàppale nga yaay, jàppale nga rakk yi, jàppale nga ndaw ñi. Te dëkk bu fa yërmande tumuranke, dëkk boobu dematul, mënatul. Mouvement Point Fort biñ ko defee léegi, wax naa ko léegi-léegi, am na yu bëri jot a xew ci réew mi, communiqué wuñ ci, waxuñu ci. Ndaxte du heure boo bëggee wax wax, du heure boo waree wax it nga wax, da ngay bàyyi ba wax jot nga soog a wax.
Ñu dem Fass Boye ànd ji ak Cheikh Anta Diop. Fass Boye bu ñu ko tuddee xel dem ci gaal gi teeroon ca Cap-Vert ak ay doomam yu bari yu ca loru. Ñi nga xam ne ñoom la ñu jëli woon Cap-Vert delloo si nañu leen ca Fass Boye. Sëy Latir ak Cheikh Anta Diop xëyoon dem fa, reportage.
Soxna sii de mi ngi doog a génn jóge ci kër ay dëkkandoom, jaale ba génn, waaye moom xolam tooy na lool. Nee na way dawli ñi nga xamante ni faatu nañ ci gaal gi ak xale yi nga xamante ni rëcc nañ ñu indi leen ci dëkk bi, metti na ko lool.
Waaw, ñi sa des nag dañ leen fa rob, mënuñu yegg si, dañu wàcc liggéey ñu rob leen foofu taseer la xaw ma. Waaw, ñenn ñi ñu indi leen pour di jëlaat seen matuwaay yóbbu si hôpital yi di leen faj. Waaw, Yàlla rek a si des. Na ndaxte dañoo sonn pour xam nga rek Sénégal ma xam di dafa bare. Waaw, metti na nag waaye Yàlla baax na.
Ibrahima mi gis ne xale yi ñëw nañu, waaye anam bi ñu ñëwee de metti na leen, ba tax na nee na ñu ci bëri dañ leen a nëbb ngir ñu bañ leen a sonal.
Xoolaat état d'esprit am ba xelam dellu si, ndax ku ne umpalewul ni Fass Boye benn bopp la, ba pare dëkku gànjool gànjool la. Kër gu ci nekk ku ñu xam ne yaa nga fa rek, bu ñu xëyee day mel na dëj, parce que ñëppay ñëw di seet si, te loolu baaxul ci ki nga xam ne xelam am na lu ci dem, da ngay gën a indil problème. Moo waral tey rescapé yi jotoon ñëw yëpp, kenn ku ci nekk xoolaat ban taxawaay ngay jëlaat ci sa doom.
Ñu dem nag ci quartier bi ñuy wax Pénc, fii ci kër Ibrahima Sarr, moom mi ñàkk na juróomi doomam, waaye nag am na ay sëtam yoo xamante ni rëcc nañ ba ñibbisi nañ, waaye nag teg leen bët yombul. Nee nañ xale yi de dafa am fu ñu leen yóbbu.
Nit dafa am fu mu toll foo xamante ni doo ko mën di laaj yenn yi, foo nga bàyyi ko mu récupérer. Donc foofu lañ toll. Am na ñoo xam dañ ñëw gis seen waajur ba seen waa kër gisaat leen, seen xel dellusiwaat, après ñu dem ñu demaat.
Njaboot yu bëri fii ci Fass Boye nee nañ li ñu def de moo gën ci gune yi, te it ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi ñu taxawu leen, ndaxte ñii ñu ci bëri daanaka ànduñu ak seen sago, ndax anam bi nga xamante ni moom la ñu gisee seen moroom yi ñu faatu ci gaal gi ak ñu leen doon jël dina sànni ci géej gi.
Waxtaane wàllu tàggat yaram, Serigne Mbacke Seck lañ leen di gën a xamale, bokk na ci karatéka Sénégal bi def jaloor ji gën a kawe ci championnat d'Afrique karaté yi ñu doon amal, rawatina ci wàllu mu fale mu di ñi nga xamante ne ñooy catégorie yi ëpp 75 76 kilos. Mi ngi bokk ci famille boo xamante ne ji ñoom it dañuy yëngu ci karaté. Yéeneem mooy fexe ba am titre mondial olympique. Bëgg na it kilifa yi gën a kon bàyyi xel bu baax a baax boobu les discipline mu di karaté. Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Benn tali teeru na doomam ginnaaw jaloore ba mu def ca championnat d'Afrique karaté ca Maroc. Serigne Mbacke Seck am fa médaille d'argent, wane xarañteef donte ay wàccaayam lépp yembul woon.
Man maa ngi soogay taxaw nii si mbedd nii, ay nit wër ma may wax, te loolu karaté bi moo ma ko may ak li ma nekk tey quoi, vice champion d'Afrique ma nekk tey. Te amoon nañ yaakaar ni dañuy am médaille d'or, moom lañ bëggoon, mais Yàlla li lañu seetlu, ñu koy sant Yàlla bu baax. Di nuyu sama coach yëpp, di nuyu coach équipe nationale yi ñëpp, maa leen nuyu. Bi ma bentali bi ma fa dalee entraîné ba léegi, amaguñu ay tapis yi ñuy compétiré, ñu yooyu la ñu war di entraîné, mais ñu amuñu ko. Maire jàppale ñu wala keneen jàppale ñu. Si dër la ñuy entraîné, bala maa dem compétition sama tànk day futu wala lii ma soog, mais dama koy jaayante dem compétition. Dama te bëgg nañ tamit président Macky Sall recevoir ñu kon ni mu koy defee yeneen sport yi.
Serigne Mbacke Seck di ku donnu karaté bi.
Boobu bi may dem xàmmee ma ñoom dañ naan dem salle, bu ñuy dem dañ may tëngoom wala ñu fob ma yóbbaale ma. Mënu ma fàttali ko man kañ laa dugg karaté quoi. Man mun naan damaa toppandoo rek, sama mag yi laa toppandoo, ndax ñoom seen papa moo leen dugal, te papa moo doon karaté am ak sama beneen grand Cheikh Ndong. Maa ngi soog a def championnat d'Afrique, Mais dama daan def ay compétition avant championnat d'Afrique. Def naa championnat d'Afrique zone ouest, mooy zone ouest bi kese, te boobu man maa ko jël ñu.
Vice champion d'Afrique karaté bi ci catégorie junior lu ëpp 76 kilos doon ki nga xam ne ñu bëri gis nañ ko fu sori.
Déggal na ma dina toog ci kër gi, ma ne ci kaw ba yàgg, ma ne ko kaay ñu gisee ci kaw, mu gisee, ma ne ko defal nangam, defal nangam, ma xool mu def, ma ne ko noonu baax na.
Maa ngi xaar ci état bi ñu recevoir ko moom, parce que li mu fi def lu rëy la. Recevoir ko, jàppale ko mu am bourse, soit mu dem Japon wala mu dem France, mu préparé wu, parce que y a d'autres championnats qui nous attendent. Bu demee foofu mu préparé wu, dinañu indil ay médailles d'or.
Yéene bi nag tiitalu ko, moom mi am ay mbébét yu takku.
Gëm naa ne bu ñu gënee jàppale si leneen, mun naa indi médaille d'or. Kimono yi ñu sol déjà dafa seer, day jar ay 150 000 wala cent et quelques mille lay jar, te loolu boo ko amul, boo demee niveau international dañ naa la doo yéeg, dañ lay dàq, te loolu ñun ñoo ko jëndal suñu bopp, kenn jëndal ñu. Waaw, sama mbébét moom mooy dem ba nekk champion du monde wala champion olympique. Man loolu laay ñaan Yàlla, te loolu laa bëgg, incha Allah.
Ca championnat d'Afrique yu mujj yi, Serigne Mbacke Seck moo di sénégalais ba fa gën a am résultat bu baax, ba tax na ñëpp di ko bàyyi xel jamono yi.
20h di ngeen ànd ak Chérif ci Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Mbokk yi, yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.